Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Dem a dem, na dem a dem a dem, na dem a dem a dem. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ngeen baal ñu, ñu continuer. Ngeen baal ñu, sakkanal leen loolu tuuti, dinaa dem soxlawaat ci kanam tuuti. Da ngay jógaat, ñu yëngal ba mu yëngatu, ah, ba ñu xam ne affaire bi d'accord ñu ci, ah. Ok, ci kanam tuuti ñu dellu si waat. Jërë ngeen jëf, jërëjëf Oustaz Makhtar. Moom lañ doon jox kàddu gi, mu doon dalal gan ñi, waaye yëmut ci loolu, présenté nañu kuréel gi nga xam ne mooy Ànd Sàmm Jikko Yi ak mbooloo mi àndal ci liggéey bii. Liñ jot a def bañ ko sosee ba léegi, lépp nekk ay résultats yu rëy yoo xam ne tey ku teew dana xam ne mbir mi xëyul rek sotti tey, waaye lépp loo xam ne lu yàq ay jikko la fu mu mës a amee ci réew mi, ñoom taxaw nañ ci seen kéem laayal kattan. Dañuy daal di wéyal programme bi, ndax bu ngeen dégloo ñi sëñ Maxtaar wax, ñëpp ne war nañ fee jël kàddu. Ñooñu bu ñu waree jël kàddu te kenn ku nekk jël temps, boo moytuwul fi la ñu ngoon di fekk te naaj bi dana tàng. Dañuy gaawoon tuuti rek woo ki nga xamante ne mooy wax ci kàddu étudiants yi, mu ñëw yëkkati li nga xam ne mooy ay kàddoom. Sëñ Maxtaar, nga ñëw wax ñu kan mooy wax ci turu xale yi.
Ñu jël Kouta, mooy wax ci kàddu étudiants yi, am na 2 minutes. Kouta, bu noppee ñu jël ci kàddu universitaires yi, na jege si, muy professeur Malick Ndiaye. Kouta, bismillah, 2 minutes.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ousmane Kouta, porte-parole des étudiants, mais également des associations des daïra des universités. Au nom des daïra des universités du Sénégal, au nom des étudiants du Sénégal, au nom également de la jeunesse sénégalaise, digne fils de ce Sénégal de foi et de valeur, j'exige l'arrêt de l'agenda des LGBTI+ qui est en train d'être déroulé par l'État du Sénégal. Nous demandons ainsi à toute la jeunesse sénégalaise à se réapproprier les valeurs religieuses, culturelles et sociales qui font du Sénégal un pays de foi et de valeurs. Il incombe cependant à une infime minorité de renoncer à ces pratiques ignobles et très dangereuses pour leur santé et même pour leur vie. Il revient également à cette jeunesse, digne fils de notre chère nation, de dénoncer et surtout de se mobiliser derrière le collectif And Sàmm Jikko Yi pour qu'ensemble nous puissions exiger une loi et l'arrêt de l'agenda qui est en train d'être déroulé au niveau du Sénégal. Je ne saurais terminer sans pour autant rappeler à qui veut l'entendre que le Sénégal est un pays de foi et de valeurs. Par conséquent, il est homophobe et que l'État du Sénégal, que l'Union européenne, que l'ONU, que l'UNESCO et que tous les autres organismes le sachent. Nous allons nous battre au prix de nos vies pour que jamais l'homosexualité ne soit légalisée au Sénégal. Que la jeunesse soit consciente qu'elle est la principale force capable de régler ce genre de problèmes dans la société, car elle est la seule victime et l'unique cible. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf. Mbokk mi doon wax ci kàddu ndaw ñi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Woo professeur Malick Ndiaye, mooy ñëw wax ci kàddu universitaires yi, joxe li nga xam ne itam mooy participation. Sëñ Maxtaar, ma bàyyi nga dugal.
Professeur Malick Ndiaye mooy wax ci kàddu universitaire yi. Professeur, am nga 2 minutes.
Trois, waaw, trois.
Salaamaaleykum. Takbir, takbir, takbir! Ma ne Mbokk yépp laa wax, Malick Ndiaye balaa muy nekk universitaire, yéen a ngi may dégg bu baax de, taalibe la commencé. Taalibe, taalibe mooy lan? Mooy buñ la jàngalee tubaab nga nekk fi naan nii professeur agrégé ñeneen ña nax nga sa bopp. Bu fekkee ne liñ la ji ci daara yi, ci alxuraan ji, ci dëkk bi, fàtte nga ko. Kon man sama wax du waxu universitaire bu foog ne li fi tubaab yi indi rek mooy xam-xam. Xam-xam fii la ko ñëpp fekk. Xam-xam boobu nag moom la Sëriñ Tuuba yaa man yarummu dafa kulli daay nee na bu fekkee ne da ngaa am lu lay metti nga bëgg ko faj, da ngay def attention ne falaa tufaariq matlabu shifaay. Nee na bul fàtte mukk li nga xam ne moo war a faj sa feebar. Dëgg la wala du dëgg? Kon problème bi Sénégal am tey mooy dañu defaraat réew mi. Loolu ñun moom lañ dem waxtaan. Man barki démb rek laa dem Touba laajte, parce que man taalibe la, damay laajte. Kon na leer de, église bi, attention de, ñuy wax islam, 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 islam mook église bi ñoo bokk. Dëgg la wala du dëgg? C'est le même peuple. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën a màggal Isa ibnu Mariam. Bu leen ko fàtte de, bu leen ko fàtte mukk. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën a màggal Mariam mi jur Jésus, Isa ibnu Mariam. Kon nag nan def ndànk te tey. Babacar Mbuub nag, Babacar jërëjëf. Chérif Mballo mu nga nee toog, jërëjëf. Monseigneur yi nga xam ne comme monseigneur Benjamin Ndiaye def nañ fi liggéey mu rafet. Serigne Touba Mountakha leeral na ko bu baax, nee na bu fi kenn génne ay bal di tiire, nee na bu fi kenn sànni ay xeer. Kon nag ñaari baat rek lay pare, danañ ko séddoo ak ñëpp ñi nga xam ne yelloo nañ ko, bind nañ ko nii. Mooy defaraat jikko Sénégal. Nu mu tudd? Sama mbokk pulaar yi ñoo ma jox xalaat bi gën a leer, mooy réformation neddaagu, neddaagu, neddaagu mooy defaraat jikko, feew nit te jikko Sénégal. Beneen bi mujj bi mooy nag bu fi kenn indi ay xuloo, ay xeex. Loolu bu ko tekki mooy jihaadu nafs. Jihaadu nafs fu mu nekk danañ ko séddoo yéen, mooy yaa jumla tan bi nga xam ne loolu moo dellu si Sëriñ Tuubaa ko bind. Kon nag gaa yi nanu góorgóorlu, bu fi kenn ragal, waaye kenn du fi dugal affaire yoo xam ne dafay weddi Yàlla. Kon nag nanu wàcce suñu bopp, nekk ay taalibe, nangoo waxtaan. Takbir.
Jërëjëf, jërëjëf professeur, jërëjëf professeur Malick Ndiaye. Moom yëkkati na ay kàddoom. Ñu njëkkante ak temps bi rek daal di jox Oustaz Makhtar mu woo ki nga xamante ne mooy wax ci kàddu médecin yi.
Xam ngeen ne ngóor jigéen kenn mënu koo wax te wàllu santé waxoo ci. Moo tax ñu taamu woon ñi yëngu ci wàllu santé ñu yëkkati kàddu. Bu ko defee ñu dalal docteur Booli Diop, moom mooy wax kàddu médecin yi. Bismillah.
Maaleykum salaam, am nga 2 minutes.
Incha Allah. Asalaamaaleykum mbooloo mi. Asalaamaaleykum mbooloo mi.
Demoo jël micro.
Il faut kenn rek rek loolu.
Waaw, benn micro rek.
Ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam. Di wax ni ku nekk dafa war a bay wàllam ci waar. Balaa may commencé, bugg naa yee sama gars yi. Takbir, allahu akbar, takbir, takbir, allahu akbar.
Allahu akbar, allahu akbar. Du ñu nangu góor jigéen tey, duñ ko nangu ëllëg, duñ ko nangu ginnaaw ëllëg, incha Allah. Tey jii nag seen mbokk bi nekk docteur pour ñëw joxe ay xibaar yoo xam ni dina tax suñu njiit yi am fit ak xarañ pour wane ni góor jigéen nekk lu baax, dafay yàq askan, day tas askan, te mun nañu wax ni góor jigéen bu lawee dafay nekk lu nga xam ni mun na sax indi am maanaam àdduna bi jeex. Dinaa ñëw nag di wax, di indi ay firndeel, parce que ku xam docteur xam ni mbiru science la, et li ñuy wax yëpp jëlee ñu ko suñu réew. Réew yi góor jigéen di jógee pour ñëw, ñoo def ay jàngat wane ni góor jigéen baaxul ci àdduna, baaxul ci askan. Bu ñu njëkk wax mooy bu ñuy wax góor jigéen, bu ngeen xamee ni kuréel bi tënk lépp luy wax ci wàllu wér-gu-yaram mooy OMS, dafa njëkkoon wax ni góor jigéen feebar la. Bi OMS commencé liggéey ba 1940, góor jigéen dafa nekkoon feebar. Wante xam ngeen góor jigéen ni ñu amee doole, ni ñu defee pression, dem ba 1990 OMS génnee góor jigéen mbiru feebar yi. Wante loolu taxul scientifique yi di dellu di def ay gëstu pour wane ni góor jigéen baaxul askan bi. Njëkk mooy góor jigéen dafa nekk lu nga xam ni dafa lëkkaloo ak feebaru xel. Nit ñëpp xam nañ sa xel bu màccee, Yàlla nu mu mooñee nit, góor ak góor, jigéen ak jigéen, ñu sëy. Dem gis ay réew yoo xam ni ñu ngi ko defee Amérique, Europe, Angleterre, France, ñu wane ni góor jigéen baaxul. Dañu xayma xool ni ci góor jigéen ñi, ñi ci am dépression moo ëpp fuuf boo jëlee nitu normal yi. Ci góor jigéen ñi, Europe dem nañ ba démontrer ni ci xaru moo ëpp fuuf nit normal yi. Est-ce que ñun léegi nañu d'accord feebar bu mel noonu ñëw ñu koy légaliser suñu dëkk bi? Dañ leen ñoo bañ, déedéet, loolu du mun nekk. Ñaareel mbir bi, xool nañ ni mbiru góor jigéen ak jigéen ñi seeg seen biir am na feebar yoo xam ni dafa bëri ñoom. Tey bu ngeen jëlee lu mel ni sida, jàngat ñoo ko wane, sida booy xool mu ngi ëpp ci góor jigéen ñi que ci nit normal yi. Loolu tamit dafay wane ni ñoom pratique ñuy def ay pratiques yuy exposé la, ay pratiques dangereuses la. Loolu nag duñ ko nangu. Xool nañ tamit ni yenn feebar yoo xam ni feebaru cancer la, surtout jigéen ñi, moo ëpp fuuf ci góor jigéen ñi ak ñoo xam ni dañuy def loo xam ni sëy seen biir te loolu jaarul yoon. Mu nekk loo xam ne ay article scientifique la, du samay wax, mais waxu scientifique yi ñoo ko wax. Bu ñu demee ba xool ni mbiru góor jigéen li muy yàq moo ëpp li muy def askan bi, képp ku am xel dana lii warul jàll. Te ñun suñu warugar mooy ñu jox ay évidence scientifique ñuy jiite pour ñu xam ni mbir moomu warul jàll ci Sénégal tey, warul jàll ëllëg, warul jàll ginnaaw ëllëg. Di jeexal nag di wax ni étude ñoom ñoo ko wane. Tey góor jigéen fu mu nekk ñu koy def dafay wàññi dundu nit ñi. Xool nañ ni ñi nga xam ne ñu ngi def yooyu seen dundin day wàññeeku bu 20 at par rapport ak ñi nga xam ni defuñu ko. Ñuy wax ne tey ginnaaw évidence scientifique yooyu yëpp, dëkk boo xam ne en tout cas am na xel, ñi fa nekk ni ko comme Alxuraan waxee, ils sont doués d'intelligence, doués de raison, ñooñu waruñu nangu góor jigéen di law ci dëkk yooyu. Moo tax en tout cas ñu ngi jàpp en tout cas ci mouvement bi di ànd ak ñëpp di wax ni mbiru góor jigéen du law Sénégal tey, du law ëllëg, incha Allah. Takbir, allahu akbar.
Jërëjëf. Jërëjëf docteur. Jërëjëf. Ku ko dégg muy wax xam ne 2 minute tuuti na ci lim ñu bëgg a expliquer, waaye lim ñu junj rek doy na sëkk. Ndeke ngóor jigéen day tax a koom, mooy tax a dof. Ngóor jigéen day tax a feebar, feebar yi ñàkk faje yëpp. Loolu rek ku ci yemoon mu doy sëkk. Jërëjëf. Ñu jox Oustaz Makhtar mu dugal ki nga xamante ne moo war a wax ci kàddu jigéen ñi, moom itam ci 2 minute, ndax ñu njëkkante ak temps bi. 2 minute yi sax li may wax nii ci la bokkoon.
Seydi Adama Kane mu jege si. Réewum Sénégal, réewum Sénégal du réewum góor jigéen. Xanaa da ngeen a wóor ba may wax ci kaw.
Réewum Sénégal du réewum góor jigéen. Téye leen ko foofu, baax na Seyda.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله المبعوث رحمة للعالمين الذي قال: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokku Sénégal, mbokki Afrique, Mbokki àddina buy jeex bi wala àddina bu jeex ba pare bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne ñun ñëpp, ñun Sénégalais yëpp yëpp yëpp, ay responsable lañu ci lii xew nii.
ñu déglu tuuti.
Ñu ngi ci taxaw nag taxawaay bi ñu ci war a taxaw, waaye nañu avancé ba li ko ñëpp waxee, li ñu bëgg mu deñ fi mu deñ ba jeex, te day deñ incha Allah. Yaay yi, papa yi, docteur yi, jàngalekat yi, attekat yi, ñi nga xam ne ñëpp seen loxo dugg na ba ci biir, takk ci mbir góor jigéen bi dugal ko ci Sénégal, waaye ak ñun ñi nga xam ne suñu loxo dugg na ci wor ak naxe boo xam ne jaar na ci gouvernement bi ba ñun ñu dugal ko fi ci suñu constitution, te bëgguñu ko, neexuñu ko, wor la ak nax ci référendum bi passé ñu dugal ci biir góor jigéen, daganal ko ci Sénégal. Waaye nag ci daganal boobu mu dugg ci constitution bi ci lay yem, duñ ko fi mos a appliquer incha Allahu rabbi, fekk suñu dund yi mu ngi fii. Ñun ñëpp ay responsable lañ ci kanamu Yàlla, dalee ko ci président de la République monsieur Macky Sall, ba ci ministre yi, ba ci ñi koy voté ci biir. Maa ngi leen di fàttali li ma Alaaji Abdou Aziz Sy waxoon da baax, ne woon na yéen député yi, bu ñu leen indilee lu ngeen war a voté, na ngeen xool tontu bi ngeen war a tontu ëllëg ci kanamu Yàlla. Li ngeen voté lan la nar a indil seen ndawu réew, lan la nar a indil seen réew, bien musiba la nar a wàcce ci réew mi. Laaj boobu nag dinañ ko laaj président de la République Macky Sall, dinañ ko laaj ministre yi, dinañ ko laaj ñëpp ñoo xam ne seen loxo mu ngi ci biir, waaye dinañu ko laaj ñun population bi laa wax, parce que ñun ñëpp voté nañ ci référendum yi, te référendum yi ndekete yoo ci la Macky Sall dëkk daganal ngóor jigéen ci Sénégal, ñu voté ko te xamuñu ko. Ñu ngi koy kalaame nag ci Yàlla, te xam ne nag Yàlla dinañu taxaw, dinañu taxaw. Te laajte boobu nag ñëpp lañ koy laaj, yow mii yaakaar man ak man mii di wax ak yéen, ñun ñëpp, wallaahi ñun ñëpp dinañ taxaw ci kanamu Yàlla, mu laaj ñu bi fi góor jigéen duggee ci Sénégal te yëguñu ko, biñ ko yëgee ban yëg-yëg lañ ci am? Yëg-yëg bi ci am nag mooy lii: xol yi dagg, mer, taxaw, ànd ak Ànd Sàmm Jikko Yi, fas yéene koo xeex ba li wolof di wax fu mu yem neex. Wallaahi bu laajee suñu bakkan ñu joxe suñu bakkan. Yàlla dinañu wax ne yéen bi ngeen ko yëgee lan ngeen ci def? Dinañ ko wax ne Yàlla subhanahu wa taala, dañoo mer, suñu xol di dagg, ñu jaaxle, tiit, président bett ñu ak ñi mu àndal, waaye taxaw nañu pour fas yéene koo xeex ba suñu dernière énergie incha Allah. Bu boobaa nag ku nekk na waaj. Dernière kàddu bi nag mooy ñun ñëpp ay responsable la ci lii. Ñun ñëpp laa wax, wallahi kullukum raa'in wa kullukum mas'ul. Yàlla mu ne wala nas'alanna alladina ursila ilayhim wala nas'alanna al-mursalin. Dinañu laaj ñu yónni ak ñu ñu yónni, ñëpp ñuy laaj. Waaye ma ne ndegam Yàlla nee na wa izal maw'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. Nee nañ bébé bi juddu ñu rey ko, Yàlla ne dinaa dekk bébé bi laaj ko ne ko yow lan moo nekkoon sa bàkkaar bi ñu rey la? Loolu nag mooy wane ne ndegam bébé bi la ñu rey, sàkk ak ñun responsable yi, Yàlla dinañu laaj ci lii. Nañu préparé tontu bi, te lii day dañ incha Allah, suñu bakkan du ko fekke. Warkat yi ngeen doon yéen gouvernement.
Takbir! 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 Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar!
Ñi Mbàkke ñaare wax ci seen tur. Kan ci jiital dugal discours français muy Omar Sarr, nitu dëgg. Omar Sarr, bismillah.
Góor jigéen du fi amee baat. Góor jigéen du fi amee baat. Góor jigéen du fi amee baat. Góor jigéen ñi nag am ñoo xamante ni nii ñoom leen di comme ñoo leen, ñoom ñooy ñan? Ñoom ñooy les ONG impérialistes, les ONG góor jigéen yi nekk ci réew mi. Dañoo war a wax ak ONG yi nekk ci réew bi nga xam ni ñoom ñooy ubbil buntu ay góor jigéen. Dañoo la war a génne ca àll ba. Ñun jeunesse bi dañu war a am fulla ak fayda. Ñu xam ni Cheikh Ahmadou Bamba daf ñu liggéey, Maam Malick Niass, Maam Boucar Ndiassane, ñoom dañu liggéeyal. Dañu fi bàyyi un pays de valeur, un pays de religion, un pays de dignité. Moom mënu fi am baat. Wax ji nag mooy lan? Ñun ñëpp nañu jógoo, nañu taxaw, nañu takk, nañu am fulla ak fayda ba kenn bu mu nangu góor jigéen mu lambar lambaree ci dëkk bi. Waa Sàmm Jikko Yi, très clair. On veut qu'une loi soit votée d'une manière claire et limpide pour criminaliser l'homosexualité définitivement au Sénégal. Et je vais vous dire une chose, cette volonté populaire va être respectée par la force par le président de la République. Il n'a pas le choix. On est le peuple. Les députés, les députés, waa Ànd Sàmm Jikko Yi, li ñu leen wax dafa leer. Il faut introduire un projet de loi. Cette loi-là doit être votée et les homosexuels vont être criminalisés ici au Sénégal d'une manière définitive. Jërë ngeen jëf.
Ay enseignants yi ci combat bi nga xamante ni moom la ñuy mënee. Ñu woo Abdou Fati mu ñëw jël 2 minutes, moom mooy wax ci turu jàngalekat yi.
Waaw, salaamaaleykum mbooloo mi. Mbooloo mi yéen ñëpp, nous sommes plus de 100 000 enseignants. Yéen ñëpp xam ngeen ni Sénégal plus de 5 millions d'élèves. Te yéen ñëpp xam ngeen ni mbirum góor jigéen mënuñ ko jaarale ci yéen ñii ay mag ngeen xam ne fi ñu ko mën a jaarale muy Europe bi fii, fi ñu ko mën a jaarale si xale yi lañ ko mën a jaarale. Ñu tappale di concept bu ñu naan genre, wante Yàlla dafa def ñun ñëpp am xel ba ñu andee concept bi ñu naan genre. Ñun fu ñu dajeek ñoom ñu ne leen nañu clarifier concept yi. Moo tax suñu dernière rencontre bi ñu fore dañuy nax, yóbbu ñu si sali hôtel bu gën a bakkene Sénégal, wante Yàlla def camarade yépp am taxawaay. Taxawaay bi Dame incarné ko, taxawaay bi Ablaye Ndoye incarné ko, taxawaay bi Souleymane Diallo incarné, taxawaay bi Saourou Sène également incarné ko. Ñu taxaw bañ reyante tubaab yi. Tubaab yi ne tey ba ñu commencé def affaire góor jigéen Sénégal rek la ñu gis tey résistance am fi. Moo tax camarade, ñun jàngalekat yi dañu jël benn décision. Décision mooy ñu ngi wax 100 000 jàngalekatu Sénégal yépp, ku ñu jox module boo xam ne da ngay junj wala jàngale góor jigéen, nga bañ ba tëdd si suuf. Te incha Allah ñun ñëpp, comptez sur nous, vous pouvez compter sur nous. Benn jàngalekat dara du prime du séminaire. Barki démb Vélingara teg nañu xaalis bu bari, teg ay séminaire, tappale si affaire genre, jàngalekat yi taxaw bañ ko. Donc moom la ñuy lancer un appel à tous les enseignants du Sénégal de faire face, parce que nous sommes les derniers remparts contre ces contre-valeurs qui sont en train effectivement de nous assaillir de partout. Je vous remercie.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Takbir! Jërë ngeen jëf. Ñu bàyyi Oustaz Makhtar mu lim lenn ci association yi nga xam ne ñoo ànd ak waa Sàmm Jikko Yi ci liggéey bi. Bu daanee ñu woo ki nga xam ne mooy wax ci turu ndaw ñi, doo ñëw nag ci déclaration yi nga xam ne war nañ koo def ci français, war nañ koo def ci arabe, incha Allah. Oustaz Makhtar, bismillah.
Waaw, xam ngeen ne Ànd Sàmm Jikko Yi Daa am kuréel yu bari yu ko composé, moom lañ bëgg rek tudd ci ñenn. Ñi ngi ko tënk ci alphabétique bi. Ci jiit ci kuréel yu nekk sàmm naa waxal ci Xalifa Sylla, président, Mouhamadou Fata Sarr, responsable moral. Ñaareel bi mooy Association des jeunes solidaires, Alata Dia moo ko jiite. Association Islam wal Hayat, Imam Babacar Sylla jiite ko. ANCA, Babacar jiite ko. ASDREM jiite ko, wala Sëriñ Bassirou Mbacké, Daouda Diagne jiite ko. Collectif national daara moderne, Serigne Omar Tandian jiite ko. Collectif des associations Sénégal, Imam Mbaye Niang jiite ko. Collectif non à l'homosexualité, Ababacar Mboup ak Comité sur les non-respect des valeurs religieuses, Mboup jiite ko. Jamaatu Ansaaru Diin, soppey Seyda Zeyna Fall, Mame Fatou Mbengue jiite ko. Forum islamique pour l'éducation et le développement, Mame Habib Ly, Liberté 6 Excitation jiite ko. Fédération des écoles coraniques du Sénégal, Imam Moustapha Lo jiite ko. Groupe Sajada, Moussa Sow jiite ko. Initiative de solidarité, Ligue appui aux humains, Islam, Makhtar Sylla jiite ko. Jeunesse au pouvoir, muy jàpp Mansour Mboup jiite ko. Ligue des imams et prédicateurs du Sénégal, Imam Ahmad Dame Ndiaye jiite ko. Mouride Action, Fallou Gueye ak Moustapha Diakhaté jiite ko. Mouvement pour une Afrique debout, muy MPAD, moom it ci biir mouvement bi la bokk, wala Ànd Sàmm Jikko Yi. Mouvement des femmes, Jaaratullah Soxna Ndey Diop jiite ko. Mouvement des jeunes intellectuels mourides, Djili Sànqe, Nitu Dëgg, Omar Sarr. Organisation pour l'action islamique, muy OAU, Imam Dame Ndiaye. Organisation pour la défense des valeurs morales, Adama Mboup. ONG islamique Jamra, président bi Imam Massamba Diop, vice président bi chargé wàllu communication bi Imam Makhtar Gueye bu Jamra. Observatoire des veilles et des défense des valeurs culturelles et religieuses, muy Mbaye Gàcce, coordonnateur national bi Imam Moustapha Diop. Safinatul Aman, Serigne Modou Lo bu Ngaabu. SOS consommateur, muy association consommateur yi, maître Massokhna Kane jiite ko. Union sans frontières, Imam Moustapha Diop Fadia. Taxawu Touba, Mame Mor Mbacké Bass Falilou. Yeewu Yeete, Ababacar Mbuub ak professeur Babacar Faye. Nitu Dëgg Valeur, Abdou Karim Gueye. Xeex mbon gi, Cheikh Lo Mbour. Juste Ibadou Rahman, Mahadi Diallo. Daarul Arqam, Imam Ndaw. Musulman pour le retour au Coran et à Sunna, Imam Babacar Kër Massar. Kisems, professeur Dame Mbodj. RVC Arfan Ndaw. Tout laïcité, Ababacar Mboup. Regroupement des confréries et des organisations religieuses, muy Renconfort, Omar Baba Omar Baye Fall. De comportement, Mass Mboup ak Moustapha Fall. Mouvement national Al Khidma, Moustapha Diakhaté Khadimul Khadim. Fondation Mame Fawade Wélé, PDTE, Soxna Oumou Khayri Sy bu Pikine.
Ñii 40 kuréel leen ak ñeent, dem na ba yegg ci 50 kuréel ak lu topp. Ñii ñoo composé waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Takbir, takbir!
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.